Jërë ngeen jëf mbokku internet yi, mbokku téléspectateurs yi, mbokku amateurs yi, en route vers le 13 juillet, diggante Diop 2 ak ki nga xamante ne moom mooy Tapha Mbeur. Ñu ci ànd ak Fallou Ndiaye, borom Ndiaye production, le 13 juillet comme ni ma ko waxee woon rek. Tey amateurs yi, supporters yi, monde lamb, ñoom ñëpp ñu ngi xaaraat mu mel ni le 22 décembre wala mu romb foofu noonu, comme ni ma ko waxee woon ak ki nga xamante ne moom mooy adversaire am Diop 2. Loolu nag ci ñaari mbër yi lay dépendre aussi ci ki nga xamante ne moom mooy promoteur bi. Seetaan ngeen Diop 2, kàddu yi nga xamante ne yëkkati na ko, wax ko jëmale ko ci Tapha Mbeur, waaye wax ko aussi jëmale ko ci combat bi, wax ko aussi jëmale ko ci waa Yëmbal. Adversaire am a ngi nii nag, Olof Ndiaye nag nee na tungale di teew ñuy natt ci ëkk. Tapha Mbeur, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziare, bàyyi la nga nuyoo ak ñi lay seetaan.
Waaw Lamine, ginnaaw baatu onze billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, ginnaaw ba ñu sante Yàlla di julli ci yonent bi, di gërëm suñu ñaari waajur bu baax, di gërëm waa Parcelles yëpp 1 ba 26, bàyyiwuñu kenn, Grand Médine, Cambérène, Nord Foire, Cité Damel, Nations Unies, Golf, ba fépp foo xamante ni kuy bëggee Tapha Mbeur mi ngi fa rek, ñu ngi la fay fekk di la jox sol suñu loxo, di la ziare. Di bëggee sama gaay yi nga xamante ni ñoom laay àndal, yi nga xamante ni maanaam du ñu lekk du ñu naan, di sonn si làmb jeeg si sama lépp, ku si mel ni ñoom Dabaax, ama Fayam, Tafa Fay, Pape Thiam, Papa Parcelle, xam nga bàyyi ma kenn daal, ñoom Mikaayil, xam nga booy su ma limee damay juum. Ñoom waaw, du ma bàyyi, di nuyu suñu waa écrit, waa Dóor Dóoraat yëpp, di nuyu waa Parcelle 1 ba 26 nag ak mbër yi nekk Parcelle yëpp, di nuyu sama coach yi, ñoom coach Ngom, xam nga coach Aziz, aw ma seen fay, sonn nañ si làmb ji depuis combat bi taxawee ba léegi, lekk nu naanuñu, fu ne ñu ngi ciy ànd ak ñun si entraînement yi. Di bëggee sama waa écrit, ñoom Dev, ñoom Carré, ñoom Cheikh Thiam, di nuyu sama manager Assisé. Waaw, bàyyiwuma kenn daal, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu sama mbokk Saloum Saloum yi tamit. Du ma leen bàyyi ginnaaw, di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp.
Di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, mais am na koo fàtte fii ma toog ni sànq fa la toogoon, am na kàddu bu mu la yóbbante, mooy Tapha Mbeur Ovio Ndang. Xam nga lan mooy Ovio Ndang nag, nee na ma jottali la lool.
Waaw, sama adversaire maa ngi koy nuyu bu baax, Diop 2, Diop 0, xaw ma Diop nu mu demee noonu, mais moom dafa neex rek di wax Ofiyon Ndang, day daw làqu ci séréer yi, moom nee ko moom ñaambur ñaambur la, Louga la dëkk.
Waaw, Louga amul séeréer.
Na bàyyi daw làqu yi di jéem a wuute wàllu, xam nga séeréer yi dañoo bëgg, dañoo mën làmb, dañoo bëgg làmb.
Mais Njàmbur amul séeréer.
Non, non, en tout cas ñaambur lañ xam.
Waaw.
Ay ñaambur ñaambur fa dëkk, séeréer yi dëkk feneen, saalum saalum yi dëkk feneen nag, noonu la demee daal. Waaw, Ofiyon Ndang, mais nee na naa def ndànk.
Waaw. Nee na nga def ndànk, nga tey ci moom.
Soxlawu ma ndànk sama diggante ak Njool ne agara, xam naa may ndaamali, man du ma ndaama.
Njool agara.
Yee, kon moom dafa tiit di wax rek. Yàlla nañu Yàlla may tal ak fekkee ba le 13 juillet. Nee naa ko làmb ji moom wax la ci am, lépp lu mu mën a wax nag na ko wax, man jëf laa ci am, te bu ñu yeggee dinaa jëf, dina gis. Incha allahu rabbi.
Combat bi dafa taxaw wala avant muy taxaw nga ni yow mooñ nga sa cere wala sa caakiri nar ko andi le 13, moom nag nee na indi na soowam te dina ko naan. Li ko ci metti sax mooy caakiri, sa caakiri bariwul ba waa Yëmbal xaj ñu ci.
Man moom li ma jaaxal mooy soow bi forox na te yeewu ko.
Kon le 13
Soow mi forox na bu yàgg, bu ko sottee ko ndox lay sottee ko, soow mi forox na bu yàgg.
Est-ce que wayal na ba pare?
Lu forox yàqu na, te le 13 la koy xam, mënu ko xam nii nag. Dinaa ko indil nëtëri bu far dang.
Laa
saf tàmb ak tiga dege.
Kon yow indeetoo caakiri?
Non, non, indiwuma caakiri, nëtëri laay indi bu saf sàpp ak tiga dege. Bu boobaa mu xam ne soow mi yàqu na, te bu soow yàqoo nëtëree koy sauvé. Da ngay dem ngénte ñu teg laax nëtëri ak soow.
Mais ku nekk da ngay def sa choix.
Voilà, léegi bu soow mi yàqoo,
pexe dootul am.
Nëtëri bay ñëw, te moom sibul nag na ko war, mais le 13 lay comprendre.
Dinaa ñëw ci waajtaay bi, mais dafa am ak ay kàddu yoo xamante ni jot ngeen ko waxante, te ci kàddu yooyu dama bëgg a ñëw ci kàddu yooyu directement. Yow da nga waxoon ni moom mooy neex a damm dimanche, Diop 2.
Waaw.
Lan moo tax nga ne moom mooy neex a damm dimanche?
Ba tey laa ko gën a wax, parce que musul am adversaire bu mel ni man, mais moom xamul loolu.
Mais neex a damm dimanche bi lan moo ko andi?
Tuuti pooj la, neex a damm dimanche. Man yow ya waxoo li ma wax yëpp de, neex a damm dimanche kese nga wax.
Waaw.
Man tuuti pooj laa wax, neex a damm dimanche. Parce que loolu fi ma ko teg, du lu ma koy wax, waxoon naa la ko esaat, loolu dañ ko koy wan.
Ne nee na moom nee na mosul damm ci làmb, nee na yow yaay double fracture.
Parce que jàmbaar laa, yëfi jàmbaar rek laay def. Moom dundagul lu metti, Loolu rek ay kàllaama la yoo xam te ni moom mi ngi tontu boppam. Maa ko gën a dund lu metti fuuf, mais loolu sibul. Moo tax làmb ji dama koy bàyyi ak wax ji ak réerée mbiram. Comme que gars yi nee nañ maa ngi théâtre, am na gëm ni maa ngi théâtre rek bañ dem si géew bi dina xam ba xam kii théâtre lay bëreel wala mbër.
Mais nit boo xamante ne damm nga, man nee naa ko man gisuma Tapha Mbeur fu mu damm, gis naa daal loxo bi sumee ko. Mais bu fekkee yow damm nga léegi moom mi dammoo ko, lu tax nga tuddee ko neex a damm?
Non, sama loxo sax sumeekuwul woon, damaa damoon, sama baaraam moo damoon parce que damaa xeex ba mu damm. Man sama baaraam tooguma mu damm, damaa dóor mu damm ñaari yoon.
Ñaata yoon? Parce que nee na heure boo bëree damm
Doo damm naa ñaari yoon si biir làmb, te yëpp damay bëre ba ñibbi, nit ñi doog a xam ne kii damm na. Damm ma nekk fa di naan wu yaay damm naa de, di dem di wane de, déedéet.
dem ardo.
Damm naa ba bëre ba ñibbi ba daan ñibbi si, ñu xëy gis sama làmb, sama loxo ñu tabaxoo, parce que si guddi gi la loxo bi commencé di enflé wu, ñu doog a dem hôpital. Ñun ay jàmbaar lañ. Moom nag musul xeex ba damm, musul dund lu metti si biir gi, maanaam ñàkk a xam daal moo tax muy wax loolu. Mais dama koy bàyyi ak loolu ba bis ba, parce que làmb ji maanaam man làmb ji confirmation la si man. Dafa am lu ma war a confirmer,
Dafa am combat bi lu muy représenté ci sa carrière.
dafa am lu muy représenter sama carrière bu baax. Te combat bi dama ko fonk, dama ko respecté, dafa am fu ma ko teg te dama ko nekk di ko waaj.
Lan moo waral loolu, fonk beeg respecté bi enjeu combat bi lan la?
Waaw, parce que xam nga enjeu wu làmb ji la benn, ñaar fii du sama place si làmb. Dafa am fu ko xam te ne dama fa war a dem. Yaa ngi dégg? Te du moom mii laa gëm ni moom moo may téye, incha allahu rabbi, bu neexee yàlla suñu borom, gëwuma ni moom moo may téye fi ma jëm si làmb. Ndog-ndog mënul ñàkk si yoon. Dama jàpp ni ndog-ndog moo ma daboon, jeex na. Nekkaat naa samay entraînement. Li may daj guddi yi masuma ko daj. Li may entraînement man bañ na ko ba sax samay xarit duñ ma gis, c'est très rare ñu gis ma. Kon dafa am loo xam dama ko bëgg
Kon yow instant bi yaa ngi prouver say staff, say supporters que ni combat bi am na lu mu la jaral.
bu baax a baax a baax a baax. Te ci biir géew ba sax laa koy gën a bëgg a prouver incha allah. Di ñaan yàlla na yàlla ànd ak man, te gëm naa ni waaw, wax baaxul.
Gëm naa ni wax baaxul.
Waaw
Léegi gis naa ni combat bi gis nañ nga duggante ci ak parcelle yëpp di entraîner ak ndoo ak ñoom, yéegandoo ak ñoom ak din def ak ñoom musculation, di contact ak ñoom.
waaw.
Ba tudd man tuddal naa ko sax ki nga xamante ne moom mooy Modou Lo, mais moom li mu bëgg mooy moom jéggi na ñooñu, mais Trump dafa bëgg nga dem ci Trump ak keneen ki Poutine gën a renforcer wu jàkkaarloo ak moom le 13.
Waaw, moom daa baax rek di wax.
Jéggi na say mentor ba wuti génn réew mi.
Ñooñu du ñu ay moromam sax. Moom man la amal affaire te man du ma moromam. Man la amal affaire te man du ma moromam. Ñi nga wax nag maa ngi bëggee waa parcelle yëpp, surtout mbër yi. Làmb ji ñoo si ànd di entraîner bu baax. Saa bu ñu xëyee ñuy ànd di dem salle si Ngom, ñuy ànd di dem monument Renaissance, di ànd di dem si dini fu nekk ñu ngi fay entraînement di contact. Xam nga li ma la di bëggee waa salle ba ku si mel ne ñoom Petit Lo, ñoom Mbacke Faye, Dame Sène, Cheikh Tidiane Niang. Xam nga li ma la bàyyi ma kenn, ñoom jegaan waaru énergie, waa dóor dóoraat, xam nga ñoom Ñang Baalo, Giro Seras, Boy Faye, ñoom Talfa, Goro Sok, Franc, ñëpp, parce que làmb ji ñëpp si dugal seen loxo, ñoom Anaconda.
Ku lim jum.
Billaay ku lim juum, xam nga rek soo limee doo matal, mais bàyyi ku si nekk yaa ngi siy def sa participation. Di wax ni li si des ñun ñoo ñun la war si géew ba, yàlla na yàlla ànd ak ñun.
Kon su tuddee ñooñu day gën a mettil combat bi.
Non, ñooñu jarul mu leen di tudd, ñooñu ñu ngi ci biir, ñooñu ñun ak ñoom avant làmb la.
Bu leen waxee, bu leen dépassé nag.
Ah, su leen ko non sañu leen dépassé. Man mii sañu ma dépassé bay dépassé ñooñu.
Ah, sañu la dépassé, sañu la dépassé, sañ na laa romb dépassé, parce que nit mënu la jël fas yéene jëflante ak yow, arbitre sifflé mu fëgg la arrêt, daw jël la wala mu def ay pexe, kooku kay romb na la dépassé.
Diop de sañu ma dépassé. Fi nga mujj kese lay def ay pexe, mais Diop de du dox sama kaw. Lu ma la wax nii, Diop de sañu ma dépassé.
Du ci géew bi, du ci mbedd bi.
Du ci fudul géew, du ci biir géew bi, sañu ma dépassé. Li ma la wax nii fu wér laa ko teg. Ku dul moom sax sañu ma dépassé. Man góor du ma yeb, mayuma ko ku lu góor gu yàlla bind yaa xam koo doon.
Instant Diop doo la doon.
Waaw, moom si boppam moo tax tuddal turam laa la tuddal, sañu ma dépassé. Pour lan? Yàlla nañu yàlla may tal ak fekke.
Du ci jàkkaarloo bi, du ci mbedd bi, du ci arène nationale.
Dépassé Du fenn ci àdduna bi fu may dépassé.
Kon yow moom su ma la déggee, Diop 2 amul fitu arbitre sifflé mu yëkkati ko, yëkkati loxo ni da lay dóor. Parce que loolu yabeel mënul weesu loolu.
Wax yow nee naa la làmb ji ay pexe rek la ci mën a def, jéem a wuti pexe te pexe yee jeex. Man dama entraîné ba wow koŋ ñëw taxaw fii, du pexe ko ci génnee. Yàlla nañu yàlla may tal ak fekkee, yàlla na ma yàlla may ndam bu sedd guy ci kawam. Mais du pexe mooy làmb ji, parce que dama fonk bis bi, dama xam bis bi ban genre bis la.
Lii daan Diop 2 Tapha Mbeur instant mu ngi mutee.
Lépp argument bépp bu koy daan maa ngi ak moom.
Donc xam nga ko wala mu ngi nga téye?
Xam naa ko bu yàgg, parce que man pexe, man xam-xam bu ko daan man jafewu ma. Dem entraîné ji argument yu ko daan tamit entraîné naa ko ba dépassé naa ko moom. Wax dëgg yàlla, li ci des mooy dañuy ñaan yàlla na yàlla ànd ak ñun, yàlla na yàlla may ma ndam bu sedd guy ci kawam.
Wóolu na bëreem trop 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 ba jàpp ni làmb amul benn mbër boo xamante ne dàq na ko ci bëre.
Waaw, mooy réeree mbir bi rek, moom dafa réeree mbir ba pare dafa Waaw, xëy na amaan na day gan si làmb rek, am na fooy toll si làmb da nga yaakaar ne yow kese fi nekk.
Ndax yow loolu mu ngi ci yow?
Mooy erreur bi, dafa juum. Na jàpp ni moo dàq bëre Sénégal, amul problème. Da jàpp ni moo ëpp doole Sénégal, amul solo. Mais ku nekk xam nga li nga liggéey.
Ah, moom nee na su jekkee bëre, su jekkee day bëre. Ah, ndax loolu mu ngi ci Tapha Mbeur. Boo jekkee ndax di nga bëre, boo jekkee dee.
Waaw, Waaw, bàyyi bañ yegg si maak moom ba xam dina jekk ak ñàkk a jekkati. Moom damay dox si kawam, duma ko daan ko, incha allahu rabbi, bu neexee yàlla suñu borom. Xaaruma ko muy jekk ak ñàkk a jekkati, te mayuma ko muy taxaw di am lu muy xool ak wala lu muy def. Man dama am lu ma bëgg, lu may wut si, dama koy dem jëli. Yàlla na ma ko yàlla jox.
Xanaa dañ la wax ne Diop 2 ñemewul xeex. Parce que boobu léegi da nga insister ci xeex bi, xeex bi am.
Non, man kenn waxuma dara. Man du ma waxtaan si moom sax. Sama gars yi duñ ma bàyyi ma fen. Du ma toog sax ba ñuy waxtaan si moom. Man si sama entraînement la booy di waxtaan, fan laa nekk, ba xam maa ngi sama gaale, ba xam récupéré na, ba xam maa ngi si yoonu ni man maa ngi nekk si préparation bi. Mais quant à moom, non non, moom nekkuñu sax koo xam ne dañu toog ba mu ñuy inquiété. Mais xam nga làmb la, bu ko neexee wax lu ko neex. Man wax jooju dama koy bàyyi ak moom.
Tapha, xeeboo Diop 2?
Non non, yàlla bu ma ko xeeb. Kenn du xeeb mbër, kenn du xeeb doomu aadama.
Non, xeeb problème mooy xeeb, gisuma dara ci sama adversaire.
Non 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 non, man bàyyi ma ko xel.
Du ci xeex bi, du ci bëre bi, du ci doole, du ci fit, gisuma dara am.
Waaw, maanaam gisuma lu ma inquiété si moom, loo xam ne toog naa ba mu amal ma xalaat ci moom, gisuma ko.
Foofu laay waxee. Xel ñaar la.
Te bu arbitre sifflé noonu laay bëree. Man inquiété wu ma, waaye tamit xeebu ma ko, nawloo naa ko, sama nawle la, parce que maak moom ñoo war a bëre.
Parcelle ak ni mu toll 1 ba 26, Cambérène nekk fa, Grand Médine, Grand Yoff. Moom nag moom bu sañoon ñu jox ko côté am, jox ko sa côté, mu feesal stade bi yëpp. Maanaam dalaa bëgg a teggil affaire loolu waa Parcelle war nañ ko nangu ak waa Saloum.
Loolu day wax lu Loolu day wax day wax lu ko neex. Bu ñu yegsee làmb ja moom dina xam. Làmb ji gars yi dañ ko bëgg de. Lamine, boo xoolee lu tax sax man du ma génn ma dem fenn, fu ma tourné nit ñi, maanaam pour dem entraînement sax il faut ma calculer wu pour mun a dem entraînement. Dañ lay kar mbër làmb ji dañ ko soxla, mbër làmb ji nii, mbër làmb ji naa. Làmb ji yaa koy préparé, mais bul yaakaar ne yaa ñu ko gën a fonk, yaa ñu ko gën a bëgg. Muy Parcelle, muy Grand Médine, muy Cambérène, muy fépp hors Parcelle, parce que man ñi may bëggee dafa bëri. Damay dajeeg nit sax, mbër sa combat ak Diop 2 bi le 13 juillet la, incha allah kenn duñu jiitu stade. Xam nga lim la pour wan la rek, maanaam kon gars yi man waruñu ma gën a bëgg bés bi. Te booy dajeeg supporters yi da ngay gis ni rage bi ñuy doxee si bis bi quoi, te man bu ko raw laay doxee. Moo tax nga jàpp ni naan ma est-ce que xeeboo mbër bi? Xeebu ma ko de. Coach Ngom daf ma liggéey lu métti.
A teg lu metti.
Coach Ngom daf ma teg lu metti, barki alxuraanu karim. Booy duñ ma bàyyi ma fen, ñoom mbàkkeeg ñëpp duñ ma bàyyi ma fen. Loolu noonu nag dama ko gëm.
Danga ko gëm.
Waaw.
Lan moo tax nga préféré toog Sénégal? Sa combat ak Mor Kankang su ma juumul demoon nga Maroc. Sa combat ak Siteu bu Ngor ndax demoon nga?
Non, benn yoon rek laa génn muy maag Mor. Mais bii nii dama xam ne li ma soxla yëpp mi ngi si coach Ngom, te yàlla dogalul ma génn. Te comme yàlla fi la dogal ma préparé, coach Ngom mi ngi fi, li ma soxla yëpp yaakaar naa ni mënuma am lu ëpp lim li ne ci coach Ngom. Donc ma préféré toog ci moom ak sama coéquipier yi, sama morom yi, mbër yi ñuy ànd fajar, ñooy yeetante ndoo saal, ñooy yeetante ndoo, maanaam ngoon gi fu gaa yi war a contacter dañuy alors ah tey dañuy dem Rock Énergie wala tey dañuy dem fii, gaa yi dem foofu contact. Kon ça veut dire que loolu noonu yaakaar naa ni mënuma am lu ko ëpp. Te yàlla dogalul ma génn. Comme yàlla dogalu ko, si on n'a pas ce qu'on veut, on se contente de ce que l'on a.
Yaa ak Diop de ku dàq bëre?
Maa dàq bëre, maa dàq xeex, maa ëpp doole.
Li ma lay wax nii waxuma ko parce que dama ko bëgg wax pour nit ñi dégg ko. Li ma lay wax lu ma gëm la. Man Diop de xamuma. Moom su ne ma moom daf ma moo dàq bëreeg nangam, moo tax ma ne la dafa umpale. Man dama bëgg mu indi loolu muy wax maa dàq bëre, ñëw indi ndoxtu pour juumloo ma. Su ko indee ngeen gis lu garaaw.
Su boobaa da ngeen di bëri, du ngeen xeex.
Non, làmb ji mënul ñaa xeex parce que dañu xas-xas loo. Dañuy xeex, dañuy bëre, mais damaa xam ne moom ci ay pexe lay ne, li mu wax du ko dëggal.
Mais ci ay pexe boobu ba léegi yaa ngi koy wax de, pexe ci ay pexe mooy lan?
Yàlla xam na ne mooy li ma la wax, comme li nga naan ay est-ce que di ngeen xeex nangam nangam. Dafa bëri mbër yi nga xamante ni si làmb dañuy signaler gauche jaar droite. Am na yenn làmb yoo xam ne mun nañ ko bañ a def, mais am na genre adversaire yoo xam ne nit ñee leen koy wax loolu, woo ko ci lii, dem wuyu ko si, dem def ko lële. Mais nag man pare naa si argument yëpp.
Li nga bëgg moo fay am wala moom li mu bëgg?
Non, man non, man du ma xaar mu def li mu bëgg. Man li ma bëgg laay indi. Yàllaa xam li fay am, waaye man li ma bëgg te préparé ko moom laay ñëw teg, ñaan yàlla ànd ak man ci loolu, ma am ndam ci kawam.
Lan ngay wax tey waa Parcelle?
Waaw, di leen woowaat rek.
Ban genre combat nga am?
Waaw, di leen wax dama am combat boo xam te ni combat capital la, parce que ñoom sax ñoo ma koy wax. Damay génn ñu naan ma mbër, combat bi combat capital la, mbër làmb ji loo si def benn, soo doon def benn defal fukk. Kon ça veut dire que waa Parcelles ñoom xam nañ dayoo làmb ji, te bis bi làmb ji làmbu dëkk la. Man maay dem, maay acteur bi, maa ne ci biir géew bi, mais làmbu Parcelle la, làmbu dëkk la quoi. Dëkk bi nag man du ma leen woo, bokk naa ci booy yi njëkk a taxaw di xeexal drapeau Parcelle, di wax booy yi Parcelle dafa ndóol champion, dañu war a am ay booy yi fi nekk ñoo dàq bëre booy yi si biti, te léegi mi ngi feeñ. Li ñu am ci espoir beneen koñ amu ko. Te bi ma koy taxaw di wax, yaakaar naa boobu bokk naa ci booy yi njëkk a fël, yenn booy yu bëri boobu génnaguñ. Kon tey su booy yëpp génnee, loolu sama fierté la. Donc damay woowaat waa Parcelle, dina xam ne ñun ay original booy Parcelle lañ, ay original booy Cambérène lañ, ay original booy Grand Médine lañ, ay original booy Grand Yoff lañ, parce que ñun fii lañ foowee. Grand Yoff am na ñoo xam te ne su ma fa duggee dama lay génneel ñu ma defandool enfance, Grand Médine dama lay génneel ñu ma defandool enfance, Cambérène dama lay génneel ñu ma defandool enfance, ba si biir Parcelle. Kon ñun gox bi lañ am. Kon nag ñooñu noonu bu ñuy xare ji, ñoom waruñu xaar. Ñun buñ jugee jaar gauche, ñoom ñu jaar droite, buñ jugee jaar droite, ñoom ñu jaar gauche, ñu dajee bërëbu xarekaay ba.
Te làmb ji làmb xare la.
Non, luy loolu, parce que làmb xare la.
Jàmbaar a koy def de.
Jàmbaar, làmb yëfu njàmbaar la sax. Gis nga entraînement bi am na solo, préparation bi yëpp am na solo, mais làmb yëfu garme la, yëfu buur la, yëfu buur yi dañ daan jékki-jékki beneen buur ne day ñëw nangu sa dëkk, nga jóg jaay ko sa bakkan. Làmb yëfu gor, yëfu buur la, yëfu njàmbaar la. Préparation bi nag mooy tax nga gën a pare pour mun ko def.
Moom dafa am fan sa club biir Parcelle.
Fan sa club? Non, man xaw ma, gisuma fa fan sa clubam. Xam nga mbër yi dañu mën a wut buzz, da ngay jékki-jékki naan kii koñam sax am naa fa nangam. Waa man sama biir gàlle na fa ñëw am fan sa club, amul problème, mais loolu du dëgg. Moom du wax katu dëgg.
Déet waay, yaa ngi mettil combat bi de.
Non, du wax katu. Non, man métti.
Non, bul indi sa bopp problème, bu wax waxal rek li mu wax leen, li mu wax amul, mais du wax kat.
Moom lu mu bëgg si làmb man utuma jaaw, du wax dëgg. Man maa ne la waxul dëgg. Bu nee am na fan si club Parcelle, waxul dëgg. Kan moo fay fan si club am Parcelle? Ñi fa nekk ñëpp ay pur pur sang lañ. Deret bi kese moo leen ñor.
Waa Parcelle ñuy toog.
Deret bi moo leen ñor. Deret Parcelle moo leen ñor.
Nga ne Diop de li mu wax.
Ñun duñu ay métis de. Waxul dëgg.
Jërëjëf, kontaan naa ci yow bu baax a baax. Comme ni ñu ko waxee woon sànq rek, dinañ leen topp incha allahu rabbi, ñoom ñaar ñëpp topp leen ñoom ñaar fajar ba guddi, ànd ci ak Momo. Moom nag daa bari pexe, mais kontaan naa ci yow bu baax a baax.
Bilaay di la bëggee Lamine.
Lan ngay wax Diop de? Mu ngi nii
Diop de.
Tekki véere nga mu xam ne li nga koy wax ñor na ko.
Non, man samay bët dina ko gis jour ji. Awma lu may wax ak yow. Yaa ngi wër di ubbi sa xuuxal bi muy tooy ngay fomp. Bu arbitre sifflé, li nga wax yëpp na nga ko dëggal. Loolu kese laa lay ñaan. Ay at a ngi nii yaa ngi toog di wax jox leen ma Tapha Mbeur, jox nañ la Tapha Mbeur, loo mën ci moom defal.
Oh, laa ilaha illallah.